Dama jàpp ne gis nga xeex bi, képp ku mën a fexe ba affaire bi jàll, su boobaa yow xam nga ñun li ñu war mooy ñun def nañu yëfu responsable.
Très bien.
Jàpp nañ ni fii la ñu war a jaar, ñu jaar fa.
Te muy dëgg.
Jàpp nañ ni mbir mi waxtaan na koy jàllale. Ñëw nañ, woo nañ leen ci waxtaan, fekk si nañ ñu ci, jox nañ leen loi bi, déglu nañ ñu ak respect nag. Wax dëgg Yàlla, mais boobaak léegi liñ ñu wax gisaguñ lu ko dindi. Mais ñun ci loolu lañ mën a jàpp. Bés bu ne ñu gis acte bu mel noonu. Démb rek laa gis le porte-parole du gouvernement Moustapha Ndiack Sarré, ñu invité ko ci benn télévision. Mu confirmer waat ñun la ñu waxoon ca assemblée. Xam nga ñun parlement bi rek la ñu waxoon nag, mais ndeke yegg na ci exécutif bi, te loolu dafa gën a yombal mbir yi. Parce que le porte-parole du gouvernement su waxee ne suñu majorité dalal na Ànd Sàmm Jikko Yi ba taxañ nañ loi bi, d'accord nañ ci, dañ koy porter, ñu ngi koy bind nii pour jàllale ko. Mais loolu mooy wane ne kon ñun sax fi ñu yemoon ci jéego, ndek affaire bi ma ngay avancé. Kon ñun bés bu Yàlla sàkk ñi ngi gis avancement ci jéego yi ñuy teg, mais moo tax ñun tiituñu ci loi bi. Lenn nag am na dëgg la, man dama jàpp ne yàggaay bi baaxul ci kenn. Yàggaay bi baaxul ci ñun, baaxul ci nguur gi, baaxul ci population bi. Parce que day tax farata yin war a wax duñ ko ci mën a wax.
C'est vrai ah.
Man dama jàpp ne dañu war a vider loi bi ne ci leneen.
Jàll ci leneen.
Voilà, mais ku mu neex mën nga wax ne man fii ak un an, fii ak 5 mois loi bi day jàll, te jàpp naa ne amaan na ni ma gis muy doxee. Man bu paree avant boobu du ma bett.
Très bien.
Waaw.
Alors imam, beneen oui, mi ngi nii sax, mën nañu ko woon léegi ñu xool ko. Mooy lu jëm ci waa Walfadjri.
Waaw.
Oui, nañ leen bundu xataale démb, ñu ngi ñuy xamal ne sax à travers communiqué bi, police moom moo leen escorté ba foofee nga xam ne moom mooy ca Walfadjri. Communiqué baa ngi noonu. Oui, la xew ba ñoom sax ñiy wax naan ña ko amaloon démb ci marché bi naan vous avez trahi Sidy Lamine Niass, ci nañu yuuxoo Walfadjri ndax dañoo nekkoon ci ginnaaw doon jël yeneen réaction, moom ni mu ko traduire moom Karim. Oui, ba sax yëf yi nar a mujj ci yoon. Naka nga ko jàngatee quand même?
Bon, xëy na Walfadjri jël seen responsabilité yóbbu ko ci yoon de, ñaanuma ko Yàlla. Man su ma leen mënoon ñaan, dama leen di ñaan ñu bañ ko yóbbu ci yoon. Te bu ëllëgee ñu xam fu ñuy yem ñoom it. Parce que man boo buggul ma ñëw sa xew, du ma ñëw sa xew. Mais man jàpp naa ne Walfadjri moom ci xeexum ngóor jigéen bu amoon presse bu ñuy décorer moom lay doon. Ah, ñun de musuñoo woote te Walfadjri teewul suñu wet, musuñu def manifestation lu dul ne direct la koy def. Plateau yi gën a viral yu Sàmm Jikko Yi def yépp, Walf la ko defal ci boobu jamono. Télé yii ma gis tey ñu koy wone yépp tëj. Alburaax ñun dañ daan bind communiqué di yëgle suñu conférence de presse de yóbbu ko ci rajo ak télé de la place yii di ñu woo tey, wallahi ñu delloo ñu ko. Fay nañ communiqué, fay ñu delloo waat ñu xaalis bi ne ñu lii du fi jaar. Wallahi la.
Benn chaîne.
Ab télé.
Télé ak rajo.
Ban télé la ak ban rajo?
Ko doon live démb nag.
Comme que fii penc mi la.
Non, léegi ñu ngi ci xeex bi moo tax. Parce que ñoom it ñi ngi ñëw di def ay.
Mais ñamal ñu ko rek, xam nga. Imam, ñamal ñu ko rek.
Ah waaw, moo tax ma ne.
Fari nañu ko imam ñamal waay.
Léegi adhéré nañu.
May ma.
Imam.
Matar, Matar.
Benn
may ma.
Voilà.
Waaw, léegi imam déemoo ko déemoo.
Imam.
Waa garaaw na.
Imam, télé bi Karim bi ko invité wu démb seen TV.
Waaw.
Di dee média. Ndax yàgg nañoo bokk ñu doon porter combat bi, heure boo leen soxlaa gis télé Bougane Gueye Dany mu ñëw taxaw leen ci mbirum góor jigéen ñi.
Xam nga léegi ñun point de presse am na ci télé yuy ñëw sax te duñ leen woo, dañuy def rek ñëpp indi micro yi. Mais ñun bu njëkk, Makhtar Sarr mooy sama seede, Oustaz Makhtar ñoo daan ànd tànk ak tànk la ñuy def. Seen TV lettre bi gis nga bu ñu ko daan dugal, dañu daan forcer pour bëgg gis kilifa yi pour ñoom ñu ñëw. Mësuñ fa dugal lettre demande couverture. Waxuma ñu yónnee leen ko WhatsApp de, dañuy dem ak suñ tànk ba yegg fa. Jox leen ko, mësuñu faa teew, suñ élément mësu faa jàll te mësuñ ñoo invité.
Seen TV.
Waaw.
Démb boo leen gisee ñu jël combat bi def ko seen combat.
Waaw, après man moo tax ma jàpp ne mbir mi bëgg nañ ko politiser. Ñun nag loolu moo tax ñu jël ay garde-fou, parce que man d'accord naa xeex bi na ci ñëpp bokk. Mais man su ma la gisee nga bugg ko politiser mbaa nga dugal ci intérêt personnel, non, damay taxaw. Fi may yem laay yem. Boo bëggee xeexal, boo bëggee waxal, boo defee leneen, mais doo ma yóbbaale. Moo tax ñun ñu xaw a am benn réserve yem ci ku bëgg a politiser sa affaire, demal nga politique yaa xam. Mais ñun doonu yóbbaale ci vent boobu parce que ñi ngi ciy yàgg te xàmmee nañu ñi lànkoon démb yépp tëj porte yi.
Yoo xam ne mënoo fëgg ba ñu ubbi ko, sa élément du fa jàll, audio sax mënoo am ñu jaaraleel la ko fa. Mais comme tey adhéré nañ ci, bismillah, c'est bon, baax na.
Oui, bu ñu demee bay wax naan dañoo trahir, dañoo trahir.
Sidi, voilà, Walfadjri yi.
Oui.
Ma doon wax ne ku ñu war a décorer bu amee ci lii, Walfadjri la war a doon. Maa ngi fàttali émission Mass Mbuub boobu, daanaka ñoo ko daan occupé chaque jour, avant, pendant et après, dañu daan gunge. Oustaz Assane Diouf ak Moustapha Diop mii tey, dañoo dem ba seen bureau yi dañ koo miin. Te boo ñëwee benn, ñun mosuñoo fay Walfadjri un franc, te dañuy jàllale suñuy manifestation, un franc mosuñu ko fay.
Yàgg nañ leen dooleel.
Lool, c'est-à-dire ñooñu dañu mérito ñu tàccu leen ci xeexu góor jigéen. Te montant bi ñuy def loolu, Sidy Lamine nekku fi. Du Karim def na plateau yu bëri de. Waaye avant 2024 laa wax nag, jëm ginnaaw, boo doon xool télé yi ñu ko invité, boo ci génnee Walfadjri, li ci des du bari de. Te boobu mi ngi ci combat yu tàng jër. Te ba nii gis naa ñi ngi koy invité semaine bii ñu génn. Man jàpp naa incident moo am, mais nañuy demee xel. Walfadjri ba léegi man dama jàpp na dafa des di nekk Walfadjri.
Wax ji mu wax mooy nañu yuuxu, nañ leen yuuxu.
Waaw, loolu moom ëpp naa def, ëpp naa, non, erreur la. Man jàpp naa ne waruñ leen yuuxu, waruñ leen yuuxu, même bu fekkee Walfadjri ñëw na yow, def na lu la neexul, mais wax leen ko, nee leen li ngeen di def nii d'accord ma ci, kaay leen taxaw nii def nii def naa. Ànd ak loolu yëpp nag, bugguma Walfadjri def ci benn plainte. Wax fa dëgg Yàlla, non, pour man jàmm.
Annoncé nañ ko de.
Day gën a aggraver affaire bi rek.
Dafa war a am, imam.
Xoolal, mën nañ ko dénoncer, ñu avancé ba beneen.
Incitation à la haine.
Imam, loolu dafa war a am, nga baal ma. Démb ñee liñ def, dañoo mettre en danger tous les journalistes ou cadreurs yi nga xam ne yaa ngi dem ci mbir moom.
Ah, bien sûr.
Suba peut-être Fari mën na génn dem, ñu ne ko yaa doon toogal nag imam, nañ ko yuuxu, attaqué ko.
Dëgg la.
Boobaa lu cee xew? Mbir mi xew nii, au delà si Walfadjri, Correct, Synpics, ñoom ñëpp dañoo war a bind communiqué.
D'accord.
Benn métti lu ko, beneen bi porté combat, beneen bi encore.
Mais lu tax ñoom binduñu tamit?
Ah.
Lu tax binduñu?
Ah, yow, réew mi ñu ne Lii Lii xew nii.
Waaw, loolu it moo lay wan ne y a problème ci presse.
Oui.
Te ñooy nekk ñenn ñi nga xam ne tey caméra wu RTS, micro RTS, bu ñu ko tegee ne ñu yuux. Bu ñu defee ne micro RTS, maanaam fii si réew mii li xew démb, nga nekk Correct, Synpics wala maanaam xaw ma lii mooy convention des journaux.
Non, convention jeune reporter, non, ñoom publié nañ ko, publié nañ ko.
maanaam Wala CAPSAC yi si jëm.
CAPS, waaw.
Maanaam mbir mii démb xew, ku ca duggul ku ne wax, jàppal ne yow waratoo taxaw sax naan da ngay xeexal taskatu xibaar rek la ci jëm.
Naafeq la.
Parce que beneen bi mooy télé aussi na ngeen am seen fulla ak seen matukaay ak taskatu xibaar yi. Wayaayoo bu ñëw rek woote ngeen dem. Yéenay dem 14 heures, añ bu baax télé ba du leen ko jox. Ngeen dem 16 heures lay tàmbali. Yéenay buuxante balaa ngeen fay jógee 19 heures. Aussi, encore une fois, les patrons de presse nañu protéger seeni éléments.
Loolu mooy yoon te mooy
Loolu mooy Man jàpp naa ne
Nga baal ma.
Très bien.
Loolu yëpp, mais tamit Foog ñu sóor.
avant ngay ñëw foofu. Plainte bi mën nañ bàyyi ba tabaski bi jàll kan. Yegg leen.
Ok, dégg naa la, yow moom daa mel da ngay sànni xeer. Mais man jàpp naa ne tamit ñoom nañu sóoraale fii Abdou Karim Gueye tolloon di wax. Mi ngi ci ful bi, yaram waa ngi tàng, mu ngi mer, c'est-à-dire yooyu yëpp da nga koy sóoraale ci nit ki. Mooy mën na am sax bi mu waxee ba pare, li mu wax mën na gis ne am na ci loo xam ne jaru ko woon.
Non, mais toogaat na ci plateau après.
Mais nag-
Répété waat les mêmes mots.
Ah bon?
Oui.
Effectivement.
Ginnaaw marche bi.
Amul lenn C'est-à-dire amul lenn lu mu ci dindi.
Le soir.
Toog na seen teraanga. Je l'ai écouté, wax na ko.
Il ne regrette pas.
Mu ci guddi gi mu demaat seen TV.
Waaw, loolu déglu.
Répété waat les mêmes mots. Man je pense que li Daouda wax itam, faaw ñu def ko.
Ah.
Loolu mooy
C'est-à-dire c'est juste pour protéger ñi nga xam ne ñooy wàcc ci tali, ñooy wàcc ci tali, terrain bi plutôt, di couvrir yenn yi.
Yuuxoo bi moom jaru ko.
Comprendre nga.
Man mën naa ne la nag, soo mënul couvrir, demal sa yoon. C'est-à-dire bu la neexee sax, mais bon, su ma sañoon nga wàcc ngeen ñëwee nii. Man dama jàpp ne muy ñun, muy ñoom, muy presse bi, ñun dañu war a nekk benn famille.
Très bien.
Parce que kiy wax, ki ko jàllalee la bëgg. Kiy jàllale, kiy wax la bëgg mu jàllale ko. Mais foofu xiiroo ŋaayoo mënu fa am. Te Walfadjri combat bi da koo gëm de. Abdou Karim lii mu gëm nii di ko xeex, wallahi man gëm naa ne Walfadjri noonu la ko gëmee. Waa léegi, mais ñooñu mënoo leen cee seppi.
Est-ce que
Te yow ñooñu mën nañ laa dooleel ah.
Est-ce que Walf sax gënu ko
Gënu ko koo gëm, voilà. Walfadjri bu doon nëbbutu wala muy def ay tic tac, engagement bi mu jël ci xeex LGBT bi, non, du ko def, parce que nekkuloon benn obligation. Te jamono bi mu koy def amul doole jooju, daf ko def nii rek bénévolat.
Amul lenn luñ ko ciy fay. Moo tax man incident boobu ñaawlu naa ko, wax dëgg Yàlla. Heureusement nag ba dara xewu fa ci gaañ wala leneen, alhamdulilah. Moo tax ma jàpp ne war na mën a nekk ay avertissement pour beneen yoon, donte nag ñoom it sañ nañoo jël seeni garde, xam fi ñuy dem. Waaw, parce que man boo ne ma buggoo ma ñëw sa manifestation, non, du ma fa ñëw, am naa fu ma mën a dem, loolu rek la. Mais jàpp naa ne mënoon na ñàkk.
Jërëjëf. Da ngeen dem ci dialogue bi?
Non, foogaguma ko de, joxaguñ ñu suñu lettre.
En tout cas
Invité wuñ.
Ah bon?
Ñi war a dem ca dialogue ba.
Invité wuñ ñu.
Xam naa ne
Donte nag Non.
leen ci TDR yi. Xaw ma. Terme de référence yi.
Non, yoxaguñ ñu ko de daaw.